Dañ koy dooree ak yëlekaay bile di Walf Quotidien ami del soit ci inondation détresse à Bakel, des écoles transformées en abri. Mu mel ni kon ci page 7 muy mu ni am wal moo xamante ni bi rek am na ko ca Bakel, wala bokk am wal sax lañ ko mën a jàppee jamono ji. Mu mel ni kon askan wa nekk nañ ci njàqare dëgg-dëgg. Mu mel ni kon école yi ñuy jànge sax jamono ji fa lañ dalal ñi nga xam ne rek dañoo génn seen i kër. Ci page 7 la ko xam ne yëlekaay bi di Walf Quotidien. La ñuy desandi ci page 3 ba tey ak clé di Anta Babacar Ngom mi dellu soit ci xotti traite la ko def lii di référentiel Sénégal 2050. Mu mel ni kon lépp ngir lii rek, loolu la xam ne moom li di Anta Babacar Ngom, tout ça pour ça. Ñu des ba tey ci page 5 ci yëlekaay bi di Walf Quotidien ak li ñu doon wax ni dañoo indi ay dañoo amal ay njuuj njaaj ci li nga xam ne mooy chiffres yi ci finance publique. Macky Sall daal nay weddi kile di Ousmane Sonko. Gaynde yi Sénégal yi daal nañuy qualifié nag ci li nga xamante ni bi mooy Coupe d'Afrique des Nations bi war a am fële ca Maroc ci atum 2025. Ni ki démb kon dañoo daan ñi leen di waa Malawi 1-0, muy ñetteelu, muy ñeenteelu bis bi ñu ko doon amal ni ki démb. Walf Quotidien daan na ci dellusiwaat ak jaloore kile di Pape Thiaw. Yëlekaay bile di Enquête li ñuy daal di tàbbi: après les accusations de Sonko, le contre-attaque de Macky Sall la fësal ci page 3. Mu mel ni kon kile di Macky Sall daal nay weddi tuuma yi nga xamante ni bi rek yëkkati na ko jëmale ko ci ñoom, muy ilimaani joriñ di Ousmane Sonko, ci yorin woo xamante ni bi rek koom-koomu Sénégal la jëm ci ay chiffres yoo xam ne jot du ko tudd sax ci wàllu boru Sénégal ak li nga xam mooy déficit budgétaire. Moom mi lee di Macky Sall, jamono ji mu nekk ci waajtaay dëgg nag ci yile jongante falum député yi war a am 17 ci weeru novembre ci atum 2024 fii ci réew bu Sénégal. Ñu des ba tey ci yëlekaay bi di Enquête ak élection législative du 17 novembre 2024. Mu mel ni kon les coalitions hybrides à l'épreuve du discours politique. Mu mel ni ñoom ñëpp ñu ngi xool yan kàddu lañ war a fësal ci li nga xam ne moo soxal yile di campagne électorale bi. Mu mel ni kon débat comme département wala boog débordement fleuve Sénégal, le ministre de l'Intérieur appelle à la vigilance. Mu mel ni kon nañ bàyyi gët bu baax ci li nga xam ne moom mooy dex gi nga xam ni jamono ji mi ngi wal di jëm ci dëkkuwaay yi. Ci page 2 la ko xam ne yëlekaay bi di Enquête. Ñu des ba tey ci Enquête sax ak qualification bu gaynde yi yu Sénégal, la réussite au bout de la persévérance offensive. Loolu la fësal ci diggante Sénégal ak Malawi. Kon ni ki démb la woon, 1-0 gaynde Sénégal mujj dóor daal di qualifié Coupe d'Afrique des Nations fële ca Maroc. Enquête.
La dellu siwaat.
La Tribune la ñu daal di tàbbi, fësal nataalu kile di Macky Sall, Ousmane Sonko ci page 5. L'ancien président Macky Sall démonte les chiffres du PM Sonko. Les propos du Premier ministre sont totalement faux. Loolu la xamle ki di Macky Sall. Mu mel ni kon li nga xam ne xamle na ko ci ay chiffres, moom mi la di ilimaanu jëwriñ ni dara du ci dëgg, dara baaxu ci. Loolu la xamle moom njiitu réew mi fi nekkoon di Macky Sall. Mu mel ni kon bi muy génn ci réew bu Sénégal, moom dafa bàyyi indicateur yëpp daal di naat, verte la wax, moom mi la di Macky Sall. Mu mel ni kon résultat yi nga xamante ni bii rek daan nañ ko dugal ci wàllu investissement bu administration. Mu mel ni kon loo xam ni da boo ko xoolee gis ko, boo ko lambee daj ko. Loolu la wax ki la di Macky Sall, jëlut sax ñu koy laam-laami. Mu mel ni kon li muy bañ daal ñu nëxal li nga xam ne rek moom mooy askanu sénégalais yi daal, loolu bëgg ko dara, moom mi la di Macky Sall, ak date bi nga xam ni moom wax nañ ko te am réew sax mënta ñoŋ jëm ca kanam te du ami bor. Loolu sax xam la na ko moom mi li fi doonoon njiitu réew di Macky Sall. Ba tey ñu des ci page 2 ci yëlekaay bi lee di La Turbine ba tey ak li nga xamante ni bi rek moom moo soxal syndicaliste yi nga xam ni dañoo daal di lànk ci li nga xam ne mooy doxalinu kile di Ousmane Sonko. Ñoom dañoo dàq doxalinam jamono ji nga xamante ni bi rek moom la doon yëkkati kàddu fële ca conférence centre conférence internationale bu Abdou Diouf ci boobule projet 2050 ak kàddu yam fa yëkkati daal. Ñi lee di syndicaliste yi moom ñu ci ëpp daal nañu dàq yooyu kàddoom jëmale ko ci ñoom. Ñu wax ci leneen ak li ñuy wax ni dañu jéem daal ay pexe ngir jéem ko xoqatal. Mu mel ni kon Thierno Diop moom ci boppam ak ki nga xamante ni bii rek moom mooy Ak tournée bu kile di Aïda Mbodj, campagne électorale déguisée la ko gën a jàppee moom mi le di Thierno Diop. Mu mel ni kon daan nay jot nag ay kàddu yoo xam ni kàddu yi xoqatal lay doon, waaye li mu waxoon tey la ko gën a waxaat, muy ki nga xam ne moo jiite DER di Aïda Mbodj, tournée bi muy def jamono ji ci réew bu Sénégal, campagne électorale déguisée la. Loolu la xam ne moom mi le di Thierno Diop ci yëlekaay bi le di La Tribune ci page 5. Ci La Tribune la ñuy desandi sax ba tey ci page 4 ak kile mu mel ni kon génn ci réew mi anam yoo xam ni mënees naa wax ni des koo gaawtoo, waaye tamit dikk boo xamante ni bii rek dañ koo gaawtoo ba tey, mënees naa wax loolu. Mu mel ni kon ak kile di Macky Sall ak dellusiwaatam ci seen politique bu Sénégal, lan mooy tax di daw kile di Macky Sall? Loolu la xam ne yëlikaay bi di La Tribune. Waaye tamit ci page 3 muy xeex lépp lu jëm ci wàllu jëfin wu ñaaw ci réew bu Sénégal rek. Mu mel ni kon waa gendarmerie jot nañoo teg loxo ay ban defkatu ñaawteef yoo xam ni dañoo daan nekk ci xàll yu mag yi nekk ci Ndakaaru. Loolu la yëlekaay bi la xam ne di La Tribune. Ñu des ba tey ci li nga xam ne moo soxal xool nu ñuy gën a ñoŋalee lii di politique publique. Ki di Mamadou Kani Bey daan nay dellusiwaat ci fi mu yam, wala bokk li ñu jàpp ne moom mooy ay limitu plan Sénégal 2050. Loolu la xam ne ci yëlekaay bi bi lee di Vox Populi, amee dellusiwaat ci chiffre des finances publiques falsifiés, ces propos sont faux, totalement faux.
la tàbbi ci yëlekaay
Loolu di kàddu yi kile di Macky Sall jëmale ko ci Ousmane Sonko. Mu mel ni kon moom mi la lim wax ni donte ne nee nañ amal nañ ab audit lu njutu boo xam ni xamuñ sax li nga xam ni ci lañ sukkandiku ba def ko ak la ca ruuse xamaguñu, te jëwriñ ñu ci tudd daanaka kenn mënta jote ci xibaar yooyu mel. Mu mel ni kon moom mi la di Macky Sall sax li nga xam ne mooy dafa génn ci réew bu Sénégal ci anam yoo xam ni bi muy dem indicateur yëpp dafa vert, loolu la wax. Mu mel ni kon li mu dugal ci wàllu koom-koom ci koppar ci réew bu Sénégal ci ay tabax ak yu ni mel. Mu mel ni kon ci wàllu administration boobule, mu mel ni kon lépp mën nga ko xool du ko gis. Kon loolu sax jëru sax ñu ci yàggal suñu bopp ci ay wax. Mu mel ni kon Mamadou Omar Ndiaye moom it daal di nay jël li nga xam ne mooy lenge yi ci Babacar Diagne ci li nga xam ne mooy Conseil national de régulation de l'audiovisuel. Kon moom nekk di CNRA, Mamadou Omar Ndiaye daal nay wutu kile di Babacar Diagne. Ñu wax ci leneen ak li nga xam ne mooy wàccaayu JO yi ñu war a amal ci réew bu Sénégal. Mu mel ni kon lu toll ci 40 ci ay dogal yoo xamante ne bi rek jël na ko kile di Ilimaani jëwriñ yi ngir daal ñu am organisation bu mucc ayib. Diagne Ndiaye rafet na li nga xam ne moom mooy boobule taxawu. Mu mel ni kon commerce daan nay xam ne ni dinañ amal ab geraw 3 fan yoo xam ne des na ko baamtu. Mu mel ni kon dinañ dakkal bépp liggéey ci hôpital yi. Mu mel ni kon fële tamit ci wàllu gasum or wala seet or, mu mel ni kon ñi nga xam ne ñooy gaskati or yi dafa mel ni dañoo dëkk nag li nga xam ne mooy état bu Sénégal ak dëggaate goo xam ne def nañ ko décret bi nga xam ni moom moo ajandi woon lépp lu soxal wàllum seetum or ca foofa ca Falémé. Yëlekaay bi lee di Vox Populi.
L'Observateur la ñuy tàbbi, mi daal di fësal li nga xam ne moom mooy Ndella Madior Diouf, les misères d'une vie carcérale. Loolu la xam ne mu mel ni kon ci page 6 sax kële di Ndella Madior Diouf jamono jile mu mel ni kon jamono ju metti lay dund ak li nga xam ne moom moo koy xaar ci li nga xam ni moo soxaloon coowam loolu ak li nga xam ni moom moo xew ci moom mi la di Ndella Madior ak pataaralam ak noppeem, waaye tamit rajo bi nga xam ne mooy Safir FM mi nga xam ne sax daanaka doxatul jamono jile. L'Observateur daan na ci dellu siwaat, waaye daan na dellu siwaat ci li nga xam ne moom mooy dex gi nga xam ne dafa wal jëm ci dëkkuwaay yi ci réew bu Sénégal. Mu mel ni kon daanaka rek Podor, Saint-Louis ak yeneen i gox ci boppam boo moytuwul du ñu mucc ci boobule joote. Mu mel ni kon plan d'alerte sax la ñu daal di sàkku rek ñi leen di waa Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal. Mu mel ni kon muy OMVS. Mu mel ni kon lu toll rek ci 100 ci ay béréb yoo xam ni jot nañ leen a xool yooyu yëpp nag. Mu mel ni kon ñi nga xam ne ñooy am ay loru ci yooyu la ci woowule wal mën nañ faa dem làqatu ji ngir daal mën a mucc ci li nga xam ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom moo leen dàpp. Mu mel ni kon ak interview bu ñu jagleel ki di Moustapha Lo, xam-xamam màcc lool ci wàllu googule, daal nay dellusiwaat ci mbir mi nga xam ne mooy wal mi ci page 3 ci L'Observateur. Ba tey la ñuy desandi ci page 4 ak li nga xam ne moom mooy déficit ak li nga xam ne moom la ñu wax ci wàllu koom-koomu réew mi. Macky Sall weddi na ki di Ousmane.
Sonko ci yooyu les chiffres joxe na li nga xamante ni bi rek moom mooy xalaatam ci li nga xam ni moom moo xew ci réew bu Sénégal ak li nga xam ni moom bi muy dem ak ni mu fa bàyyi woon ci réew bu Sénégal. Mu mel ni kon L'Observateur publie in extenso les transcriptions anglaises et françaises de la vidéo République de l'ancien président. Mu mel ni kon yëlikaay bi L'Observateur moom def na ci ay jéego yu am solo. Sénégal daal nay qualifié, daan na Malawi 1-0. Mu mel ni kon yëlekaay bi dellusiwaat na ci di L'Observateur ci page 12, ci page 11 ba tey ak Mamadou Diagna Ndiaye mi jiite CONOS, moom ci boppam dellusiwaat na ci li nga xamante ni bii rek ci la ñu jëm ci jeux yi nga xam ne ñu moo war a am ci réew bu Sénégal. L'Observateur daal na koy
Ñu tàbbi ci yëlekaay bi di Les Échos: manipulation des chiffres des finances publiques par son régime, Macky écrase Ousmane Sonko. Loolu yëlekaay bi fësal ci page 3. Mu mel ni kon kile di Macky Sall tontu na ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Mu mel ni kon yooyu la kàddu mu yëkkati lépp dara wéru ci. Loolu la xamle génn ci réewu Sénégal te bi mu fiy jóg daanaka koom-koom bu naat la fi bàyyi, moom mi lee di Macky Sall. Loolu la xamle. Mu mel ni kon dafa dellusiwaat nag ci li nga xam ne moom mooy falum député yi ngir gën a dooleel bu baax ku jéggi, ngir daal bañ a ngir moytandiku li nga xam ne moom mooy am majorité bu jégg dayo boo xam ne mën naa sóob réew bu Sénégal ci guuta. Loolu loo tax mu daal di sóobu ci yooyu le jongante. Malawi Sénégal, 0 but la Malawi am, Sénégal am 1. Mu mel ni kon Sadio Mané mi nga xam ne rek mën naa wax ni moom moo daal di xettali Sénégal ak butam bi nga xam ni daan na koy dugal, mu di boobule coup franc. Ñu wax ba tey ci leneen ci page 6 ci yëlekaay bi di Les Échos ba tey ak li nga xam ne moom mooy haute cour de justice et poursuite contre Macky Sall, la ronde des vautours par Babacar Gaye, leader de Manko Mucc. Mu mel ni kon haute cour de justice ak topp yi ñu mën a topp ki di Macky Sall ak li nga xam ne mënees naa wax ni daal ak la koy wundu yëpp. Mu mel ni kon ki di Babacar Gaye moom jiite Manko Mucc daal na ci dellusiwaat. Waaye ba tey de ci page 2 la ñuy des ba tey ci Les Échos ak li soxal projet Sénégal 2050. APR mi nga xam ne rek mi ngi waajal ab génn boo xamante ni bi rek génn bu am solo la, fas yéene dal ci li nga xamante ni bi rek mooy nguur gu yees gi fi nekk. Ci page 2 la ko xam ne yëlekaay bi lee di Les Échos. Ñu tàbbi ci yëlekaay bi lee di lii Quotidien: accusation de Sonko sur les finances publiques, Macky corrige Sonko. Mu mel ni kon daanaka tuuma yooyu nga xam ni moom lañ wax ni moom la ñu gàccoon ci wag gi ak nguuram, moom mi la di Macky Sall daan nay tontu ki la di Ousmane Sonko, jubbanti ko. Loolu yëlekaay bi la xamle waat di li Quotidien. Mu mel ni kon yooyu la kàddu mu fësal yëpp ci ay chiffres dara wéru ci. Mu mel ni kon réew moo xam ni dafa naat la fi bàyyi woon, moom mi la di Macky Sall, te lim fi jëf ci wàllu administration am ne boo xoolee da nga ko gis. Kon loolu ajuwut sax li nga xam ne mooy coow lu bëri. Moom ci boppam dafa nangu nag daal di ñëw daal di jàppale baax ñi nga xam ñoo fare ci kujje gi ngir daal moytandiku majorité boo xam ne dañ ko am fële ci pencum ndaw réew mi mën a sóob réew bu Sénégal ci guuta. Loolu la xam ne ki di Macky Sall. Ñu wax ci leneen ak ki nga xam ni moom déplacement am fële ca Paris, muy l'activiste bi lee di Kémi Seba, moom ci boppam daal nañ koy teg loxo. Babacar Gaye moom it daal di dellu siwaat ci li nga xamante ni bi rek moom moo soxal li ngi soxal wàllu topp gi ci wàllu yoon ak li mu tuddee la ronde des vautours. Loolu la xam ne moom yëlekaay bi la di lii Quotidien. Diagne Ndiaye moom it dellu siwaat na ci li nga xam ni moom moo xew ci wàllu wàccaayu li di jeux yi ñu war a amal ci réew bu Sénégal ak conseil interministériel bi ñu jagleel wàllu sport. Li Quotidien daal na
ñu tàbbi ci yëlekaay bi lee di Yor Yor bi, mu dellu siwaat ci kile di Mat Codé Ndiaye jiite Pacte. Moom ci boppam xamle ni dañoo bokkule ak lu bëri ñi lee di waa Pastef. Ma ne kon ñoom ñooñu lañ fas yéene àndal sax ci yile élection. Ñu des ba tey ci Yor Yor bi ak ki nga xam ne rek moom mooy njiit lu yees bu CNRA, daan nañ ci dellusiwaat. Mu mel ni kon beneen xarkaram bu yees boo xam ne daal des na ko gis, moom sax muy xam le ni daanaka prévention la gën a jiital ci li nga xam ne moom mooy wàllu gendarme ak sensibilisation. Loolu la xam ne njiit lu bees bu CNRA. Ki leen di Elimane Abi Kane moom it daan nay
Moom mi nga xam ne moo jiite Leg Africa daal ni dellu soit ci vision Sénégal 2050, daal ci joxe li nga xam ne mooy ay recommandation. Réglekaay bi lee di yor-yor bi moom moo ci dellu soit moom it. Ñu tàbbi ci yëlekaay bi lee di Le Quotidien mi dellu soit ci falsification des chiffres des finances, Macky dément Sonko. Loolu la xamle ci page 5. Mu mel ni kon ay kàddu yoo xam ni fësaloon na ko kile di Ilimaane jëwriñ ni dara wéeru ci. Loolu la xamle kile di Macky Sall. Mu mel ni kon réew mu naat la fi bàyyi ci wàllu mbënn mi wala wàll mi bokk ci yenn ci ay gox ci réew bu Sénégal. Ñi leen di waa APR ñi ngi ŋàññi bu baax nguur gu yees gile. Mu mel ni ñu jëmaat ñu wax ci leneen ba tey ci page 9 ak li nga xam ne moom moo soxal parrainage des navires de soutien du site Jeta Talaatay Nder révèle les démons du passé. Loolu yéenekaay bi daal di ci dellu soit na ci li nga xam ne moom mooy langue nationale anglais, éducation religieuse, le projet pour l'école. Ci page 3 la ko xamle ba tey yëlekaay bi di Le Quotidien. Ñu tàbb ci yëlekaay bi di Libération, moom dafa daal dellu soit ci affaire du TF 1451 R. Mu mel ni kon ñi la di waa parquet financier daal dañuy dugg ci mbir moomu li. Loolu nag mi ngi soxal benn bataaxalu kalaame boo xam ne bindoon na ko kile di ndonay Ousmane Mbeng. Mu mel ni kon wàllu njuuj njaaj, njublang ak wàllu faux et usage faux la ñuy tudd ci moom leen mbir. Ci page 3 la ko xam ne yëlekaay bi di Libération. Ñu des ba tey ci li nga xamante ni bi rek mooy wàllu commerce mi nga xam ne daal daan nay xàppati 3 fan yoo xam ni fas yéene nañ ko grève ci wàllu ñi nga xam ne mooy ñuy yëngu ci wàllu li nga xam ne mooy wërgu yaram ci réew bu Sénégal. Mu mel ni kon kile di Mamadou Oumar Ndiaye moom it daan nay wuutu ca bopp Sénégal kile di Babacar Diagne. Mu mel ni kon loolu mi ngi am ni ki démb. Yéenekaay bi di Libération daal di ci dellu soit indi ci ay leeral ci page 6. CAN 2025, Sadio Mané moom ci boppam daan nay fexe ba Sénégal daal di qualifié ci yooyu la jongante ni ki démb ak coup franc boo xam ne jot na ko dugal. Ci page 8 la ko xamle yëlekaay bi di Libération. Yëlekaay bi di Bis Bi Le Jour la ñuy daal di tàbbee rek, mu fësalaate kàddu yi kile di Macky Sall daal ci kaw kile di Ousmane Sonko. Waaye tamit mu mel ni kon après le voyage de sur 2050, retour au présent, mu del soit ci li fi xew taxaw ni jonn. Mu mel ni kon gouvernement bi war fas yéene jàkkaarloo ak wàll mi ak mbënn mi ak dund gu jafe gi fële ca Matam. Moom kile di général Jean Baptiste Tine daan nay xam ne ni daal ay dund ak i barab yoo xam ne mënees nañ fa dëkk, nguur gu Sénégal dina ci taxaw bu baax. Farba Ngom ci boppam ak ceeb, ciment ak li nga xamante ni bi rek lu toll rek ci 500 000 jàpp 1 million dina ko yëkkati ci kër gune foofa ca Matam. Mu mel ni kon ci page 2 ak 6 la ko xam ne yëlekaay bi di Bis Bi Le Jour. Mbay Ngaraaf di lu soit ci yaa tey bu Abbas Fall, Maimouna Dièye dafa dëkk njiitu réew mi, loolu la xam ne ci page 4. Ñu wax ci Anta Babacar Ngom mi nga xam ne daanaka rek dafa daal di saboté bu baax projet bi le. Mu mel ni kon bi le projet daal maanaam dëgërut dara te amut li nga xam ne mooy leeraange. Mu mel ni kon ci ñu dàqoon ci ay fukki doomu aadama yoo xam ni dañu doon muuru ca collège catholique bi nekk fële ca Sine. Mu mel ni kon principal ba daan nay tontu àdduna ci page 2 ci yëlekaay bi lee di Bis Bi Le Jour. Ñu tàbbi ci Le Soleil: siégé à l'Assemblée nationale, ce qui fait courir les candidats entre quête du pouvoir et volonté de servir la xamle. Mu mel ni kon fële ca pencum ndaw réew ma jamono ji ñuy xëccoo toogu ya. Mu mel ni kon jamono ji ndax dañoo bëgg a liggéeyal réew bu Sénégal wala bokk dañoo bëgg rek daa di fuqati wala bokk daa di jël li nga xam ne mooy nguur gi. Ba tey ci Le Soleil national, gaynde yi daan nañuy amal ni ki démb bëccëg bu am solo, daal di qualifié ci Coupe d'Afrique bi war a am fële ca Maroc ci atum 2025. Macky Sall tamit daan nay défendre bu baax li nga xam ni rek moom moo ruuse ci kër gi nga xam ne day xayma muy Bloomberg. Yëlekaay bi li dellu soit na ci de Le Soleil national. Mu mel ni kon état généraux boo xam ne dañ koy jagleel wàllu industrie, commerce ak li nga xam mooy PME ak PMI. Jamono ji ñu ngi ci wàccaay wi. Le Soleil national moom it daal na koy fësal. Mbokk yi, lii la ñuy indiloon tey jii ci li gën a fësal ci xëtu bopp yëlekaay yi. Ñu ngi leen di ñaanal kenn lu jàmm, jërë ngeen jëf.
Ginnaaw Serigne Touba, kon Serigne Touba nañ def la Sëñ Fallu waxoon, nañ ne ko nikk, na ko nank tum, na ko katiyiw, na ko taraw liis yii jaloore. Ku sañoon muy sa kok, ku sañoon muy sa sëriñ, ku sañoon muy sa maam, ku sañoon muy sa baay. Nun Bamba la ñu am, Serigne Touba la ñu am. Kenn du daam, kenn du daam Mbakke, te kenn du daam.